Dafa bëgg rekk daraja di wooteel boppam, Yàlla da koy gàccaayal, waaye du ko may ay kiimtaan yu wér yoo xam ne day tax ñu gëm ko di ko topp di wéy. Niki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool ay mu'jisaat. Alxuraan nag da caa féete kaw, gën caa sax, gën caa fis rek, waaye lu mel ne xaruk weer wa ak yeneen yu bare bari ay mujisaatam la. Lépp rek di tegtale ne Yàllaa ko yónni. Dara ñuy teqale nag di wax ne daa am ñu Yàlla yónni, wax yu leen, xamal leen yoon, digal leen ñu jottali. Am nag ñeneen ñoo xam ne amuñu ndigalul jottali. Ñu njëkk ñi ñoo tudd ar rusulu, ay yonante. Ñu mujj ñi tudd al ambiyaaw, ñu ñu soloo. Am nañu ne it al ambiyaaw ñu ñu soloo kat ñooy ñi nga xam ne amuñu seeni téere bopp, am nañu sax ndigalul jottali. La leen wutaleeg ñële rek mooy Yàlla joxu leen seen shariha bopp bu ñuy àttewoo, da leen a jox téere boo xam ne ak shariha boo xam ne ab yonante moo fi nekkoon ba dellu ci boroomam, ñu wuutu ko rek di ko jottali. Al ambiyaaw nag muy ña nga tudde ñu ñu solo, ñoom ñoo bari lool, ndax dañu ne boo boolee ar rusulu mu yonante yi ak al ambiya ña ñu solo, seen lim ci na ko addis ba indee day doon 124,000 ci ay junni, 124 000. Te seetlu nga ne ar rusul yonante yi ñoom 313 rek. Ña ca des ñëpp rek ñu ñu solo lañu, mooy ñi ñu wax al ambiya. Ñooñu nga xam ne nag ñoom la Yàlla yónni ñu di ay yonante, da ca am 25 ñoo xam ne alquran dafa indi seeni tur, ñu war leen a gëm gëmuk ràññeel, maanaam jàpp seeni tur, jàpp ni ñii ay yonent lañu Yàlla yónni woon. Ngir nga mën a takk nag tur yooyu, la ca gën a gaaw mooy nga fekk fu leen sëriñ bi way ci ay téeréem, nga mokkal way ya. Niki boo demee ca Tazawudu Shubbaan, wax na fa ne fa mayyizu alladina fi lqur'aani wa hadduhum kahun bila nuqsaani muhammadun aadamu nuuxun huudu idrisu luutun saalixun daawudu wa yuusufun wa yunusun ayuubu haaruunu yaxya wa kaza yaquubu ilyaasu walyasau ibrahimu isxaaqu ismailu walkalimu wa zakariyaau suleymaanu kada dulkifli isa wa shuhaybun uxida ala nabiyina almuqaddami alhumaam summa alayhim salaatu wassalaam. Mu jàll nag wax ni ñuy gëmee bis penc. Bis penc moom nee na da ngay gëm ne Yàlla wax na ko ci alquran ba tàyyi, hadiis tudd ko wax ko ba tàyyi, te faaw nag mu ñëw. Bis penc nag dañu koy def ñaar, bis penc bu ndaw ak bis penc bu mag. Bis penc bu ndaw mooy li tàmbalee ci dee ak laaj ma ca bàmmeel ak lay xew ca bàmmeel ba ci xeeti mbugal mbaa xeeti xéewal, muy daal dundu barsax googee.
Lépp dañ koy tuddee bis penc bu ndaw. Bis penc bu mag nag mi ngi tàmbalee ci bu Yàlla walloo bufta bi waluk ñaareel ga, mbindeef yépp dekki, mu taxawal leen ci benn pàkk, àtte seen mbir, ñay dem àjjana dem ca, ñay dem ca safaan ba it dem ca. La dale ca dekkal googee ba penc ma tas, loolu moo tudd bis penc bu mag. Ndegam nag mbiri bis penc moom daa bokk ci xeeti kumpa, doonul lu ñu mën a làmb daj mbaa lu ñu mën a xool gis. Kon lépp lu ci alxuraan wax mbaa addis rek lu ñu war a gëm la, jàpp ne noonee lay amee. Alxuraan nag da caa wax mbir yu baree bari, addis it noonu. Sëriñ bi nag tàmbali wax mbir yooyu benn benn, tàmbalee ci li ñuy wax wesaaroo. Wesaaroo googu mooy nit ñi bu ñu door a dekki, kenn ku ne génne ci bàmmeelam, dañuy tasaaroo mel ni ay njëréer yu waaw. Njëréer yu waaw, bu fekkee fekke woon nga atum njëréer ya, na njëréer ya meloon, gëlëm duñu xam fu ñuy jëm, ñu leen di wang-wangal. Noonu la alxuraan ne bu nit ñi door a dekki noonu la ñuy mel. Yaxrujuuna minal ajdaasi ka annahum jaraadum muntashir. Loolu moo tudd dekki gaag tasaaroo ga. Jiital gañ leen di jiital nag jëme leen fa ñuy pencoo, loolu moo tudd pang ga, alxashr. Bu ñu àggee nag ca pàkk ba ñuy pencoo, bari na ay mbir lool lool yu fay xew. Rawante na woo gi yàllay woo kenn ku ne, wéet ak moom, wàqanteeg moom, ba kenn ku ne defe ne moom rekk la Yàlla sàkkoon, sàkkutoon keneen. Rawante na itam balaas ba nga xam ne ca la ñuy peesee jëfi jaam bu ne, te balaas ba ñu ne dafa xereñ lool lool, du bàyyi dara dara lu mu tuuti tuuti, lu toll ne sax fepp bàkket mbaa nga ne lu toll ne fepp sunguf sax du ko wacc. Moo xam ci lu baax la, moo xam ci safaan bala. Ku ñu peese jëfum ju baax mu ëpp wat ja ca des, mu daldi texe. Koo xam ne nag jëfi safaanam muy jëfam ju baaxut dafa ëpp, mu daldi bokk ci ñay dem ca safaan ba. Bu ko Yàlla baaxiwut dabaatal ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Balaas boobu alquran tudd na ko ba tàyyi, mel ne fa amma man thaqulat mawaziinu fa huwa fi xiishatin raadiya, wa amma man xaffat mawaziinu fa ummuhu haawiya, wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. Ak bam ne wa nada'ul mawaazina alqista li yawmi alqiyaamati fala tudlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaalu xabbatin min xardal ataynaa biha wa kafa bina xaasibiin. Mel na ne it am na yett yoo xam ne ñoo ci gën a ràññiku ci tiital nit ñi ak mën leen a gëlëmal. Ndax soxna Aïchatu, Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, dafa laajoon ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko ndax bis boobee soppe dana fa fàttaliku soppeem, mel ne yonente bu baax bi ak ñeneen ñu baax ñi fàttaliku fa seen ñoñ ak seen soppe yawoon. Mu ne ko waaw, waaye nag am na ñetti tolluwaay yoo xam ne Kenn du fa tal kenn, kenn ku ne boppam rek rek lay tal. Benn ba mooy bu ñu tegee balaas bi di peese jëfi jaam bi, te jaam bi xamagul ba xam lu baaxam mooy ëpp wala jëfi safaanam mooy ëpp. Benn ngoog ñaareel bi, bu téere yi dee wadd, kenn ku ne war a jot téereb jëfam, te it ci na muy jote téereb jëfam rek lay xame fa mu jëm. Benn mu jote ko ci ndeyjooram xam ne day texe, mbaa ci càmmooñam xam ne mu nga jëm ca safaan ba. Ñetteel ba nag mooy bu sawara tàllalee ak doqam yu xam ci ku moom sawara mel ne kuy bëgg a wann waa penc mi. Mu ne ko ñetti tolluwaay yooyu moom kenn ku ne boppam rek lay tal. Sëriñ bi jàll teg ca tudd jéggi siraat. Siraat niñ ko waxee lu yéeme la, ndax dañu ne moo gën a sew ab kawar, gën a ñëw jeesi, te it kenn ku ne na gëmam tollu woon ak jëfum jiwu noona la cay gaawe mbaamu yéex ca. Am na ñu cay gaaw lool mel ne melxat gu ne ray daldi ne mes, am ñu cay gaaw ba mel ne ngelaw lu ëf rek jàll, am ñu cay yéex lool lool ba am sax ñuy far daanu ca suuf siraat, fekk na siraat ñi ngi ko gàll ci sawara. Am nag ñuy daanu foofee mu far doon seen kër. Mu teg cee moom sëriñ bi li ñuy wax alkawsar, muy naanu teraanga goo xam ne Yàllaa ko jagleel ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, mook aw xeetam. Ñu ne ku ca naan du marati mukk mukk. Ñu ne nag yaara cay taxa naan: gëm te saxoon ci sunna, ku weddi woon mbaa mu nekkoon ci bidaa bu dikkee bëgg a naan dañu koy dàq. Mu tekke nag àjjana ak sawara, ne àjjana këru teraanga la goo xam ne la fa nekk ci xéewal yu màgg màgg Yàlla rekk xam na mu toll. Am ñu ca jëm sawara yi di këru tiis goo xam ne la fa Yàlla def ci ay tiis ak metit Yàlla rekk ko xam, moom it am ñu ca jëm. Mu teg ca li ñuy wax rammu, te mooy tinoo. Daa am nag ñaari rammu mbaa nga ne ñaari tinu. Am na tinu goo xam ne Yàlla da ko jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy tudde ash-shafaahatul kubra, te mooy bu taxawaay ba yàggee lool ba mujj daal nit ñi moom daanaka ku leen jiitaloon sax yóbbu sawara itam moo leen taneel, taxaw rekk nag di wéy. Su boobaa nag jaaxle ga day tax ñu àkk seen maam Adam alayhi salaam ne ko ñaanal nu sa boroom mu tinnu àtte penc mi mu tas, ku ne jëm fa muy jëm. Adama joxe ngànt yebal leen ca Nuuxun alayhi salaam. Bu ñëwee ci Nuux sàkku ci moom loolu, moom itam mu joxe ngànt yebal leen ci Ibrahim alayhi salaam. Bu ñëwee ci Ibrahim moom itam mu joxe ngànt yebal leen ci Xiisa alayhi salaam. Bu ñëwee ci Xiisa, Xiisa nag moo leen di yebal ci yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante bi nag moom la Yàlla may jagleel ko bu tinoo rek waa penc mi, moom Yàlla mu daldi leen tin atte waa penc mi, penc mi tas, ñu ne jëm fa ñuy jëm. Loolu kon mooy tinu mu mag maa mag ñu jagleel ko ngën ji mbindéef. Mu des nag yeneen xeeti ràmm mbaa nga ne yeneen xeeti tinu yi nga xam ne moom bokkut ak moomu. Yooyu moom Yàlla May na ko yonante yi ca des, may ko it yeneeni gaa yu baax yu bare bari, kenn ku ne ak lam ko ci cërale. Sëriñ bi daa delluwaat nag waxaat xisaab ji metti ja nga xam ne moom la Yàlla xisaab jaam ñi bu ëllëgee. Mu tudd ñetti baati arab yoo xam ne bu ko arab yi waxee rek dañu caa jublu lu tuutee tuuti, muy li ñuy wax naqiir ak fatil ak xitmiir. Naqiir mooy kembu tàndarma ba, boo xoolee kaw ga xóot xóot soo seey nekk ca kaw dafa tuuti lool lool, moo tudd naqiir. Fatil nag day nuru as wëñ caroon kembu tàndarma ba. Xitmiir moom mooy der wu weex wa. Mu ne nag lu waay def ci lu baax mbaa safaan ba ba tollu noonu ci tuutaay itam du tax ñu xeeb ko bàyyi ko, daañu ko topp fay ko ko. Mel na rek li Alxuraan wax ne ku jëf ci aw yiw lu toll ni sangleñ dana ko gis ñu fay ko ko, ku jëf lu toll ni sangleñ ci safaan ba it muy lu baaxut it dana ko gis ñu fay ko ko. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Mu ne it maanu teg Yàlla àgg na ci li mu sàkkoon ci àdduna mu amee béjjén daan daan moroom mu amuti béjjén, Yàlla dana dindi béjjéni ka amoon béjjén, saxal béjjén ka amutoon béjjén nag ndax mu fayu ca moom. Loolu nag bu ko Yàlla defee ci diggante bahima yi nga xam ne am ñu woon xel, rawante ne kon diggante nit ak jinn ñi nga xam ne amoon nañ xel waroona maandu seen diggante te defuñu ko. Mu ne moom nag mi ngi dellu di sant Yàlla ndax Yàlla da ko baaxe xisaab ko ba àggal, amatul dara lu ñuy seet ci moom bu ëllëgee. Léppam daal yiw la, ngërëmul Yàlla la, leneen raxu ca. Mu ne kon mi ngi dellu di sant Yàlla boroomam. Moom la wax ne shakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ihtisaab. Looloo taxoon mu ne boroom daaru waxal ma taalibe yépp ne leen aaye naa kenn di ma wut alal lu mu tuuti tuuti te fekkul mu fay ay borom ak àqam yépp yépp, ndax man xisaab naa saa bopp ba àggal, Yàlla it xisaab na ma ba àggal, te bëgguma nag ëllëg Yàllay xisaab keneen te sama jëmm ji tax. Moom la waxoon ca bataaxal ba ne summa inni amuruka bi an tuallima annaasa anni nahaytu an an yatiyani ahadun bi shay'in min al maal wa alayhi daynun li anni xaasabtu nafsi wa nawaytu an la akuna sababan li xisaabi ahadin aw dayxi fantabih wa nabbih wassalaam. Looloo tax nag taalube bu ne day war a jéem di sellal aw wutiinam, di sellal aw aminam, di moytu amin wu aay. Fu mu toll it di farlu lool lool ci bañ ameel kenn kenn bor. Su demee nag ba mënta ñàkk amee bor, mu xam ne ñàkk pexe pexe la, mu doora leb.
Te bu lebee itam nag mu taxaw temm ci fay, ndax bor moom dafa diis lool lool, ba ñu wax ne ku doon jihaad ci yoonu Yàlla ba ñu jël bakkanam nga xam ne Yàlla gërëm na ko ba war ko yóbbu àjjana itam, bu fekkee mu amee woon bor faw mu fay bor ba doora dugg àjjana. Gannaaw nag bu fayee bor yeeg àq yi ba amelatul kenn kenn dara, amelatul kenn dara luñ ko mën a toppee bu ëllëgee, kon lu mu mën a jëmale ci sëriñ bi rek jërul naw, jërul yéem, ndax sëriñ bi Yàlla rekk ko tax di nangu, nawul junni, xeebul dërëm. Ni ñu ko baaxoo nettalee ne Cheikh Ibra Fall andi woon na ab junni, am ku bayoon amul ca mbay ma lu may benn dërëm, mu andi ko ñu tase fa. Sëñ bi ne dërëm bii junni bii lay wecci, ndax ki joxe dërëm bii yéene woon na ab junni, te man lu ma waay yéene rek lañu koy fay. Mu jàll ci bi ci mujj muy gëm dogalub Yàlla. Mu ne gone yi, ni ngeen di gëmee dogalub Yàlla bii nga xam ne du jëmaleete ci man mukk mukk lu may lu sell, dara dara lu nëx rekk du ko jëmaleeti ci man. Ni ngeen di gëmee dogal boobu mooy ngeen gëm ne lépp lu am ak lu amut dogalub Yàlla, tombe amut, rëcc rekk am amut. Lu amut Yàlla dogal mu bañ a am, lu am itam Yàlla da ko xamoon rëdd ko ne dana am, sàkkal ko waxtu, sàkkal ko barab ak dayoo boo xam ne bu ci àggee rek na mu ko rëdde woon dara du ca rëcc. Moo xam dadi aw yiw, moo xam dadi aw ay, moo xam day lu neex, moo xam day lu naqari, moo xam day lu fés, moo xam day lu làqu. Ba ci ñenn ci jaam Yàlla yi gëm ga ñuy gëm ak rafetal topp ak la leen ci Yàlla fayee ci coobareem muy ngërëmam ak àjjanaam, ak ñenn ci jaam Yàlla yi weddi ga ñuy weddee kay moy ak la leen ci Yàlla teg muy meram ak mbugalam. Loolu lépp rek dogalub Yàlla. Gëm gi ñuy gëm ne nag lépp sotti na ba noppi, muy texe muy texee di, du tee jaam bi war di sabablu gëm ak topp bu baax a baax kem kàttanam, ndax nit xamul kumpa. Te it bu dee ci wàllu addunaam li muy ñàkk xam kumpa yëpp yëpp du tee la mu bëgg ci wàllu addunaam day waaxu jëm ca mu jaral ko lu ne. Te moom bu gëmee Yàlla wóor na ko ne la Yàlla dogal ca loolee dogal na ko ca ba noppi. Da ngay seet rek bay bu ko nit bëggee def la tàmbalee ci fa muy ruuje ak fa muy jiyee ba noppi ak na muy sonne ca mbay ma ba ba mbay may sotti ba mën koo jariñoo, Li dox ci diggante boobu Yàlla rekk a ko xam. Nit du xam ba xam loolee muy ji dana sax am du sax, bu saxee ba noppi itam ndax dana maral mu dee am déet, wala sax mën nay taw lu bare bari te du tax lam doon bay baax, bu baaxee itam ndax dana ko jariñoo am du ko jariñoo. Loolu lépp du tee rek nit moom taxaw temm ci mbay ma, di ca am yaakaar, di ca sonn. Nga seetlu ñu dugg ci gaal yi, nga xam daanaka moom xaru la, nga xam ne ca dëgg-dëgg ku ci xëy doo xam ba xam na nga fekk jant bu soom déet, ku fekk jant bu soy doo xam ba xam na nga fekkewaat jant bu fenkam déet, waaye du tee rek ñu am yaakaar ci àgg fa ñu jëm ba am teraanga ja ñuy wuti. Nga seetlu ba tey nit bu ko tawat dalee ni muy taxawee temm ci faj ko, boppam rek bu dee metti ni ki siburu day taxaw temm ci faj ko, du wax ne rek bu neexee Yàlla dana wér. Kon nag ab julit ni mu nangoowee kumpa ci wut la mu bëgg ci àdduna ak daw la mu ragal, day jéem rek ci wàllu gëm Yàlla ak rafetal topp Yàlla, mu cay def lu mu mën kem kàttanam, te bàyyi Yàlla nag, xam ne Yàlla mooy sottal, mooy def la ko soob. Sëriñ bi dafa tuddaale fii al yaqiin, wóolu. Al yaqiin nag ci la ñuy rawante, moo féete kaw lool gëmu kese, ndax ku gëm Yàlla moom daldi gëm ne lépp lu am rek Yàlla, waaye nag li ëpp ci li Yàllay def da koy jaarale ci sabab. Mel na ñu ne dogal bu ne li ci ëpp dañuy wax ne tànk baa ngi nii, mooy li Yàlla dogal fii la ko jaarale. Mel ne lekk daldi regg, wala naan daldi màndi, wala ñu caw nit jaasi ba beneen ngànnaay mu daldi faatu. Mel ne ndox ma moo màndal mbaa ñam wa moo reggal, wala jaasi ja wala xeetu ngànnaay boobee moo rey. Lañ cay tegtaloo ba xam ne Yàllaa def dëgg-dëgg mooy sabab si mën naa am, te lañu xamoon mu di ca bàyyi ko di jeex it moom du am. Mel ne sawara lañ ci xam mooy bu amee lu mu lakk te dara doxul digganteem ak lakk ko, da koy lakk. Waaye sunu maam Ibrahim ba ñu taalee sawara ba àgg ci picc yi sax bu ñu naawee tiim ko dañ cay daanu dee, dañ ko caa sànni, Yàlla digal sawara wa mu sedd sedd bu yem boo xam ne du gaañ Ibrahim. Qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Loolu tegtal la ci ne sawara lëkkut, Yàlla ci boppam mooy lakk. Yàlla nag ci yërmandeem moo sàkk sabab yi ñu di ay bunt, bëgg doomi aadama la muy bëgg mu xam bunt ba muy jaar di ko wut, ak bu amee lu mu ragal bunt ba muy aw di ko moytoo ko wattandiku. Gannaaw nag ba mu sababloo moom doomi aadama aw ca bunt ba di wut la mu bëgg mbaa mu moytu la muy ragal, Yàlla moom mooy sottal. Looloo tax nag doomi aadama su kàllafee te ànd ak sagoom te kenn forcé wu ko, ñu koy àtte ci Jëfam nde koo xam ne kàllafe wut mbaa dafa dof mbaa dañ koo forcé, nga xam ne jëful ci coobareem, deesu ko àtte ca la mu def. Kon al yaqin mooy ki gëm Yàlla àgg ci mbir mu ne Yàlla rek la cay gis, fa Yàlla jaarale jëfam du ko fàbbi bam fàtte Yàlla ma def dëgg-dëgg. Nga xam ne lu ne cocc rek fa saasay saasa léppam day dellu ci Yàlla, mbir moomee mu gis ca Yàlla yi kese kese, du geesu sabab soosee nga xam ne ca la loola jaare. Àgguwaay boobu nag te mooy àgg ci doo gis ci menn menn mbir lu may Yàlla, te loola àgg ci doon jikkoom, du ko melowoo tey ëllëg mu bàyyi. Àgguwaay boobu niti Yàlla yi daanañ ci dox di ci sonn, am ca ay ati at door caa àgg. Waaye nag sëriñ bi taalif téere bi moom, ni ko Sëriñ Basiiru waxe, xuliqa rabbaaniyan, daa tëb rek Yàlla baaxe ko ko, mënta gis ci lenn lu may Yàlla boroomam rek rek. Nam ko waxe ca wa kaana xaqan huwa alladi lam ara gayrahu wala araahu fi shay'in hada wa nawwala, ne sama boroom bii mësuma gis ci lenn lu may moom, te duma gis mukk mukk ci lenn lenn lu may moom Yàlla rekk. Sëriñ bi li nekkoon ci moom ci gëm Yàlla ak jàkkaarloog ëllëg ba mel ne lépp ngi teew fi kanamam, amut luy teew ko fàddu, lépp mel na rek lu muy jàkkaar lool. Loolu lu ko Yàlla jagleeloon la. Moo tax tubaab yi nga xam ne ñenn ña dañuy weddi Yàlla bu wér wér, ñenn ña duñ ko wéetal di wañ Yàlla ba muy ñett, te moom Yàlla binde ko wéetal Yàlla ba mënta gis dara lu may moom. Danaa wax tubaab yi naa leen bés bu Yàlla dajalee ci benn pàkk ka mu njëkk a sàkk ba ca ka mujj a sàkk, ñëpp taxaw ci benn béréb, na ngeen ma seereel ne man daal mësuma am benn buur bu may Yàlla, mësuma amit kenn ku may wommat jëme ci Yàlla ku may Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba mu ne inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mudtarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarru'i min kulli man bil kufri du tajarru'i. Daa jàll ba ci wal tashhadu liya bi qawliya maa yawman jamiha alaalamina jamaha allahu rabbi waahiran wa baatina xaytu akunu raaxilan aw qaatina wal mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Ba tey bayit wi mu wax ci xasida gi mu tënke bi ni'matin minallahi, ne Ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yara. Ne damay sant saa boroom cantuk jaam boo xam ne da ko soppa sopp ba mës sa gis mukk ci menn mbir ku may moom, te du gis mukk mukk ci menn mbir ku may moom. Loolu lu yéeme la. Mu ne itam yonente bi kat lim ko doon liggéeyal lépp lépp sopp jëmmam ji rek rek tax. Sopp jëmm dafa wóote lool ak sopp ngir loo bëgg am te bëgg mu jaare ci jëmm joojee. Waaye moom dane daxaani li ixdaami nabi xubbu daatihi, bëgg rek jëmm ju tedd ji moo tax ma di ko liggéeyal. Ba bëggoon a misaal nag ci lu gàtt gàtt bëgg jëmm te dara taxut jëmmam rek nga bëgg, danga koy misaale Cheikh Ibra Fall ni mu meloon ci sëriñ bi. Cheikh Ibra Fall topputoon sëriñ bi ngir bëgg àjjana wala ngir ragal sawara. Te la cay misaal mooy ba sëriñ bi rëddee aw rëdd ne ku jéggi rëdd wi dem sawara, moom daa jéggi rëdd wa. Sëriñ bi wax ko mu ne ko man bëgguma àjjana, sa jëmm ji laa bëgg, sa jëmm ji rekk laa bëgg. Kon noonu la sëriñ bi indee juróom-benn yi ñu war a gëm ci lislaam ci téere bii di Tasawudu Sixaar nga xam ne moom la defal gone yi. Ku bëgg nag lu gën a yaatu ci wàllu tawxiid, am na téere bu ko sëñ bi jagleel muy Mawaahibul Quddus. Téere bu yaatoo yaatu la ci wàllu tawxiid, moom tawxiid rek rek lay jàngale. Lanu waxoon nag ci njëlbeenu kaset bi ne ab taalibe kon dafa daal di war a xam fi saasay saasa lépp lu aju ci mbiri julli juróom ak lu aju ci sàmm ay cëram, la ca aay ak la ca ayut, ak xamit la mu yëngutu ci wàllu àdduna di ca sàkku wërsëg nu mu cay doxe. Julli juróom moom taalibe bi day dégg ñu koy waxtaane lu bare bari ak def gi nga koy def xëy na bis bu nekk tax mu yomba xam ci moom. Lu aju ci cër yi itam sëñ bi am na ay téere yoo xam ne da cay wax cër bu nekk, wax lañ ca war a moytu ak lañ ca war di def. Mel ni booy jàng Fathul Mannaan fi jawaabi Abdirahman, ak booy jàng Munawwiru Sudur, ak booy jàng ca mujjug Tasawudu Shubaan, wax ne ca lu demee noonu. Lu aju nag ci bu dee fàggu wërsëg ni ki jaay mbaa jënd mbaa métier, la ca araam ak la ca dagan moom day naqaree takk lool, ndax day yaatoo yaatu ba la ci tane daal mooy loo ci xam ne xelum dalu ci rek mu laaj ko bala caa dugg, laaj ko koo xam ne xam na ko te maandu, lu mu ko ci wax rek mu def loola. Ku déglu nag kaset bi lu mu ci jariñu lu mu néew néew rek mu ñaanal ki ko doon jéem a leeral ci waxi wolof ngën ji njëggalug Yàlla ak yërmandeem ak mujj gu rafet ak ëppale ci lépp lu Yàlla jaarale ci sëriñ bi ci lépp luy yiwu àdduna ak àllaaxira.
Te Yàlla boole ko ko ak mboolem bokki taalibe yi ak bokki jullit yépp yépp. Wa axiru daawaana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi.